Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaan. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, l'héritier de Gaston Mbengue. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, mbokk internet yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte ak contentement ñëw fii Mbour seet si ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Mu war a bëre le 27 juillet digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Ñu ànd ci ak Makan Mbeng. Makan Mbeng, combat boobu ngeen mën ko am ci seen affiche.com. Am na yeneen combat yoo xamante ni Makan tëgg na ko boole ko ci bés boobu, ndax Talfa war na fa bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Armée, plus final claf war a dox ci diggante Eumeu Junior ak Bébé Gouy Gui ak yeneen sept combat. Moo tax ñu ñëw fii bu seet si Bombardier, fas yéene waxtaanaat ak moom, waaye waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ni bokk na ci yi gën a fës actuellement ci làmbu. Boobu maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay, di la béggee, di la kontaane, di am mbégte aussi trop pour ñu toogaat waxtaan. Defe naa def nañ ko lu bëree bëri bëri bëri. Jàkkaarloo yaram si sawar, ndax vraiment waxtaan bi day xam-xam day génn, dal day génn, lépp day génn. Dama jiital si nuyoo bi rek Makan Mbengue, comme ni nga ko waxee, ak waa Gaston Production yëpp ñuy dëgmal journée le 27 incha allah rabbi. Comme ni nga ko waxee rek, yeneen combat yu neex a neex a neex am na ci. Kon dañuy jox rendez-vous gars yi le 27 incha allah rabbi, di ko ñaanal nag mbër yëpp ñëw ak wér ak jàmm. Yàlla defal ko jàmm aussi, journée bi mu am si réussite totale.
Dafa mel ni li ëpp ci sa combat, ci say combat, Gaston Production ñoom ñoo ko tëgg daal.
Waaw, Gaston moo ma découvrir Somone. Fekk ñu tegoon fa benn mbappat, benn nag, ñu nekkoon 260 litres.
Jour boobu Gaston mu ngi fa woon ak Khadim Samb ak Manga 2 moo nekkoon invité d'honneur bi.
Ok.
Ñu gisuma foofu mu nekkoon 260 litres ay poids lourds, mooy année bi Ibou Diop jëlee chef de l'état bi. Mu ñëwoon participer, yàlla def ma jëloon tournoi bi. Après Gaston moom woo fekk di ma jox trophée ak affaire yi, ne ma yow fan nga dëkk? Ma ne ko Mbour. Mu ne ma seet si ma Dakar. Si laa ko seet si, man ak Max Mbergane ñu dem seeti ko.
Ok.
Donc mu boole ñu ak Pa Yéri Jaxate comme ménagère. Mu njëkk ñu jox combat ak Manga 3. Bi may bëree ak Manga 3 xaw ma ko, xaw ma daf ne ma rek dama lay bëri loo si ab journée. Ma ne ko acca, parce que boobu bëgg naa woon sama bopp. Manga 3 bi stade laa ko gisee.
Ok.
Bi ma paree, bi ma daanee Manga 3, mu joxaat ma Alaaji Ngeer. Alaaji Ngeer stade laa ko gisee. Ñaari combat yu bëri yëpp ñoo bëri, xaw ma leen, biir stade laa leen gisee.
Dëgg la.
Après nag si la ma jox grand combat, dem si àll si Alioune Seyid. Alioune Seyid bu écurie Waalo. Waaw, donc si laa continué noonu presque ba bi may def ay deux, trois, quatre grands combats, si la ma sëñ Modou Niang tëgg.
Ok.
Mais li ëpp samay journée Gaston rek moo ko tëgg.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo, dinaa ci ñëwaat, dinaa ñëw ci sa diggante ak sa adversaire muy Jackson, mais dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci seen génération, sa génération bu ñu ko waxee mooy ñoom Tyson, ñoom Yékini, ñoom Tafa Gueye, peut-être ñooñu sax ñoo la mag, mais bokkante nga ak ñoom jamono. Ba ci ñi nga xamante ne tey say rakk la ñuy sës ci yow di rek say tofo, ku mel ni ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo. Génération yooyu noonu ma tudd ak génération bi fi nekk nii tey, lan mooy seen différence?
Waaw, xam nga bu may wax différence bi rek mooy làmb bu njëkk, mbëri si la ñu ëppoon personnalité, si la ñu ëppoon caractère, si la leen nit ñi gënoon a respecté. Parce que dañuy wax rek, mais uude nu mu la gis rek noonu la lay ëwalee. Mais boo seetee mbër yooyu tey ba léegi boo leen tuddee da nga xam ne mbër yi tey mbër yu ñu respecté la. Te image dafiy des. Image c'est très important, dafiy des. Boo xoolee image yu ñooñu fi jaaroon ñëpp nga wax, ñu mel ni ñoom Mor Fadam, ñoom Manga ba si Tubaabu Joor, wàcc si ñëw si ñoom Tyson, Yékini, ba si ñun ñii. Boo seetee suñuy signature contrat daan nañu waxante lu ne.
Waaw.
Su ma la jàppee nii, su ma la jàppee lii si làmb ja, mais lépp si cadre sport lañ ko doon teg. Tey li xew léegi mooy dafa am benn façon langage boo xam ni booy ñu ngi ko jël muy dem di dem di dem jusqu'à présent. Am egg na si niveau boo xamante ni buñ ko réglé wul. Waaw, li muy yàq si làmb moo ëpp li muy defar.
Li raam ci ñeg bi la jëm.
Waaw. Parce que boo seetee léegi signature contrat, man damay wax ni mbër ak mbër bu ñu amee contrat nañu wax en tant que mbër ak mbër, su ma la jàppee bi si làmb ji dinaa la duma, dinaa la daan, maa la man, maa la ëpp doole, boo dawul lii, genre yooyu mu jeex. Mais léegi dama gis trop léegi gars yi dañuy dugg si vie privée nit. Xam nga boo seetee damay wax ne sport de combat ñu bëri dañ lay conseillé ne la wax ko nangam pour jëm ko déstabiliser. Mais sport de combat boo sax say dugg ba def si quelques années da ngay am expérience, da ngay xam ne lu loo sa adversaire wax rek pour jëm la déstabiliser la.
Dëgg la.
Mais léegi dañuy dugg si say parents, sa papa, sa yaay, sa soxna, say doom.
Waaw. Waaw. Da ngaa jël appartement fee.
Si sa waaw, si sa vie privée.
Waaw.
Loolu ça n'a rien à voir ak làmb. Bokkul dara ak combat.
Maanaam génn nañ ci cadre sport.
Génn nañ si cadre sport. Léegi si affaire teesante ngeen indi. Te loolu vraiment góor yàlla moomu ko, moomul teesante ay fii laa la gis ak fee laa la gis ak sa jabar lii, sa doom lii, sa papa lii. Non, non, loolu dafa génn làmb. Man à chaque fois dama koy ñaawlu. Nañu gën a defaraat, nañu gën a defaraat. Xam nga sport mën nañ communiquer jaay bés bi, mais sans ñu dugg sa affaire parent, sans ñu dugg sa ay jabar yooyu, nañ leen génne ci làmb, nañ leen génne ci sport bi.
Commissaire Thiandoum keroog dafa am ay message yu am solo yu mu lancé ci mu kuluna dañ koy wax.
Lamine.
Mafia.
Lamine.
Waaw.
Da xoolal sama archive, mas naa def interview 2006. Waaw, jamono boobu la ñuy soog a commencé wax sama mafia bi.
Ok.
2006 bu xoolee archive may leen ñu ngi bàyyi benn communiqué, benn gars yi ay boy di bàyyi ñuy communiquer. Sama gang bi, sama mafia bi, ah sama hooligans yi. Moo kuluna. C'est-à-dire booy yi léegi dañu comprendre sax loolu mooy lan. Xam nga bu njëkk boo xoolee championnat yi surtout Angleterre, buñ ne hooligans yi rek, toujours tout le temps dañuy gis ni côté ñi dañuy déconner, dañuy ñëw pour yàq, dañuy ñëw pour xeex.
Ay nit ñu violent lañ quoi.
Ay nit ñu violent lañ. May wax aussi ni gis nga làmb, dama yàlla baal si kàddu gi, ñun dafa am lu ñuy jiiñ, dafa am lu ñuy jiiñ mbër yi. Boo waxee ñu ne mbër yi ay dof lañu. Man mbër laa, damay dégg ñuy wax.
Si dañ koy Du ñëpp.
Mais du ñëpp. Du ñëpp, parce que bul jël ñëpp rek yóbbu leen si benn pot ne ñëpp ñëpp ñoo yem. Mais li koy indi mooy dafa am quelque yoo xam ne ni ñuy communiquer wala ni ñuy doxale day tax ñu yóbbu ñu foofu.
Dëgg la.
Te nag maa ngi wax benn affaire, yàlla tere bu mu am, man gisaguma nit ku dee si biir làmb, du si tribune bi, du si géew bi.
Mais yàlla tere, yàlla tere, bis bu amee nañ xam ne bis boobu làmb bi tëj.
Léegi yenn Yenn comportement yi nga wax nii mu naqari la, naqari tey ñi nga xamante ne sport kese moo leen ñor.
Loolu maa la ko wax.
Su continuer di am ñu tëj làmb ji, su boobaa tamit est-ce que tey mënuñu tax ay nit mënuñu taxawaat ni par exemple état dañu bañ làmb comme ni ñu ko defee woon bee passé bi ci mor doom amee? Bañ ne nañ dem taw def benn taxaw seetlu, tëj làmb ji benn un mois. Léegi tamit nit ñi yenn wax yi nga xamante mën nañ ko wax par exemple tey ci live, wala ñu wax ko tey ci interview, wax ko ci Lutte TV, wala ñu wax ko fu ñu ko mënti waxee ni état dañuy bañ làmb, est-ce que tamit bu ñu eggaatee foofu, bu ñu waxee état dafa bañ làmb, est-ce que dinañ ko mën a layal?
Mais xam nga loolu boo gisee li fi jaaroon, waa ji ki fi génnoon àddina si géejawaay, ñuy jaale mbokkam, parce que lu mënti xew, nit ku faatu moom nit ku faatu la. Si famille bu mënti bokk da leen dina xari. Mais boo xoolee tey li ñu def bi loolu amee, def nañ benn test.
Waaw.
Boo xoolee journée yi amoon yëpp dañ ko arrêté. Boobu dañoo def test ba xam après làmb nan la ñuy réagir. Moo gisee kenn waxul. Móor la ni lii bu doon si biir làmb la, bu doon si biir géewu làmb la amee, bu ñu nee làmb ji rab tamit kenn du wax. Te su boobaa li mu war a yàq say employé kenn xamul nu mu toll. Ñun comme dañuy séentu ci affaire de violence, affaire de xam nga wax wax ju ñaaw, affaire de agressif ak yu mel noonu. Bu ñu ci fekk. Ñun ñoo war a sàmm suñu image ba nga xamante ni mbër ko gis daf koy naw. Mbër noble la. Mais nag nit ku nekk yow ni nga comporté woon, ni nga communiquer, boo moytu say supporter ou sa gox noonu la ñuy comporté woon. Waaw, donc il faut ñu jéem a defaraat kàddu yi. Rafetalaat ko, rafetal. Xam nga ñëpp mën a wax lu ñaaw. Mais tey micro bii tey moo fi toogee, caméra bi tiim ma, xam naa ni tey boo ko balancé si àdduna bi, ñëpp a may seetaan si àdduna bi.
Dëgg la, dëgg.
Lu may wax dama koy xalaataat, wodd ko ba mu jub xoj, ma soog ko génne.
Dëgg la.
Mais ñëpp mën wax wax ju ñaaw. Ñëpp a ko mën.
Kon mbëri supporter balaa ñoo yaru, mbëri ñoo leen war a njëkk a yar.
Waa seetal mbëri ngi gis ñeen ko ñuy communiquer, communication yi nice, est-ce que seeni supporter ak kii Dañuy déborder.
Dañuy déborder.
C'est très rare nga gis mbër muy communiquer di ñaax ay supporter am, nga gis ñu ne ay supporter am décollé nañu. Waaw.
Dëgg la.
C'est que nag làmb dafa naqaree waxee. Da ngay wax benn wax pour jéem a sensibiliser nit ñi, ñu ne diw lay waxal, parce que loo fi wax rek dañuy jël tay takkal ko kenn ne moom lay waxal. Mais ñun bu ñuy wax dañuy wax en général. Parce que boo xoolee ñun ñuy wax si làmb ba tey, tey làmb sunu tànk bi génn moo si gën a jege ko resté. Waaye nag mën nañ bàyyi làmb en tant que mbër muy takk ngemb, mais waruñu bàyyi làmb en tant que jéem a encadré xale yi. Jéem, parce que Sénégal actuellement ku fi amul fit, ñemewoo li ngay wax doo wax.
Dëgg la.
Foog nga ñeme li ngay wax, duut baaraam si li ngay wax.
Teg ko ci dëgg.
Il faut ñu communiquer, jéem a yaraat xale yi, wax leen lan mooy sport. Sport du affaire banditisme, du affaire ay dem naa kaso ou agressé naa, buñ génnee ma jam la, buñ génnee ma làmb. Signature contrat jeex, nit ñi war a génn si jàmm, mbër yi ànd dem ñibbi, bokk oto sax ñibbi. Mais dañuy xeex si biti.
Wallaahi.
Waaw, léegi dañuy dem ba benn instant dañ naan signature contrat bu njëkk supporter dañ naan ñëw mu xumb. Mais léegi boo seetlee, boo moytul signature contrat léegi mbëri rek kay ñëw.
Man keroog dañu dama Balla Gaye ak Siteu dañuy def seen face à face, ma gis ñu leen di palper, ma ne non, affaire yi changé na. Bu demee ba mbër mën a dugg signature ñu koy palper.
Waaw, parce que Yàqu lu bëri, li yàqu dafa bëri de.
am na lu yàqu. Waaw.
Li yàqu du dafa baree bare bari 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 bari, te ñun ñoo ngi leen di may doole, ñu ñuy gën a interdit yenn yi. Boo xoolee cosaan yu bari léegi wàññeeku na, kanam la jëm nag.
Te doo ko sañee bañ.
Boo demee tey ba signature contrat ñu ne mbër bi kese ñëw ak chauffeur bi koy dawalal, te bu njëkk ñun suñuy face à face daraan fees del, nit ñi tàccu, yuuxoo, ñëpp génn ñibbi si jàmm. Su boobaa dañuy état ak lu mu mënti doon dañuy xam ne lii dañoo suude, dañoo am doole. Mais bu fekkee nag làmb léegi bu ñu nee dafa am violence, ñëpp duñ si xaar signature contrat bu yegg si bitti am xeex, ou si biir signature contrat am xeex. Bu yàggee bis la ñuy xëy rek ne ah ñun comme affaire bi daal affaire de violence la tout le temps, tout le temps, nañ ko arrêté. Te buñ ko arrêté tamit dañuy ne dëgg dañuy am dëgg, parce que ñun ñoo leen may li tax ñu egg foofu.
Macha Allah, loolu am na solo. Ada Fass ak Liss Ndiago war nañu bëre suba, seen combat tension bi foo ko natt rek weesu na ko. Lan mooy waral loolu?
Waa ñaari mbër la yu bokk génération. Ñaare day am ñaari mbëram dañuy génnandoo, il faut ñu daje, soit ñu teel a daje wala ñu daje si kaw. Mais boo xoolee ñoom fi ñu daje jaadu na, parce que ñoo bokk génération. Mais boo xoolee ñoom ku si nekk gox bi nga dëkk, ni nga communiquer rek noonu la sa supporter yi Comporté woo.
ñëwee. Dëgg la.
Et waaw, donc combat la boo xamante ni jaay nañ ko vraiment. Li ma siy ñaaw rek mooy xeex bi mujjee xeex si seen dernier face à face bi. Mais à part loolu, Yeneen yi ñu def yëpp, face à face yi, xumbal yeeg yooyu yëpp baax na ci lamb parce que day neexal bis bi, day tax ñu jaay bis bi.
Lamb.
Donc mais nag xeex bi ñu mujjee xeex ni moom, vraiment man du ma ko rafetlu. Signature contrat, man bëgguma si xeex laal sa adversaire bay xeexa moom.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, donc combat la boo xamante ni ñu ngi xaar amateurs yi ak journée boobu. Vraiment gars yi tëgg nañ ci combat yi neex. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bis bi am réussite.
Lan ngay xaar ci ñoom ñaar ci bëre?
Xam nga làmb bu taxawee, mbër bu nekk dafa am lu mu avantage, am loo xam ni forum la, am loo xam ni du nekkul avantage am. Ñoom nag ku si nekk am na avantage, mais comme combat bi presque ñëw na, wax faiblesse ak fort dafa xaw a jafe.
Ah, mais nag yéen mun leen bañ a wax, mun leen bañ a wax foor yi.
Waaw, mais man xalaat naa daal dinañ débuter xeex tuuti, mais làmb ji ku si gën a serein, pas nga topp sa euphorie yi fi la supporter yi yóbbu. Xalaat naa ki si gën a serein mooy gagné combat bi.
Maanaam la ñu signature, ku ci bëree noonu. Man
Xalaat naa nga ñàkk combat bi, mais xalaat naa ne xeex mënu si ñàkk parce que ni ñu waxee, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, ku si nekk dina ñëw jéem a dëggal sa bopp tuuti, mais saxal xeex bi continuer ko erreur la. Xalaat naa ni combat bi kii njëkk a song mooy am ndam. Xaw ma nag kan la ci doon, mais kii njëkk a song xalaat naa mooy am ndam. Waaw.
Kon la yow lamb ji yow kaawoo gisoo ko ci?
Mën na nekk sport de combat jaa ñuy xeex.
Waaw.
Du ma wax ni combat am kaw mënu ci nekk. Mën na ci am.
Mais yow xaaroo
parce que ñaari pied droite la ñu.
Waaw.
Kenn ku si nekk da ngay am Ada Fass am na arrêt droite, mais bu dee xeex boxe anglais tey, Liss moo si xaw ëpp sens parce que dafa am arrêt droite, am crochet gauche. Ba pare nekk gauche. Xam nga sport de combat dafa am lu rare loo xam ni quelque ñoo ko am, mooy nga nekk pied droite doon gaucher.
Waaw.
Waaw, loolu gisoon naa ko Saalum Saalum. Beneen mbër bu ñuy wax moo la. Waaw, bëriwul nag si mbëri.
Moo nekk
ñi def sport de combat xam nañ ko li may wax.
Waaw, moo nekk Liss.
Moo nekk si Liss.
Nekk ci
Boo xoolee pied droit yëpp, pied droit yu bari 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 ay droitier lañ.
Waaw.
Waaw.
Par exemple Tafa Gueye.
Tafa Gueye droitier la woon. Pied droit lay jiite. Gris Bordeaux benn loxo lay xeexe.
Boy Niang.
Droite yu bëri, Boy Niang, ñoom ñëpp, mais li rare.
C'est vrai.
Li rare ñi def sport de combat, def boxe, xam ne li may wax mooy nga nekk pied droite doon gaucher, li ëpp dafay naqaree téye te dafay xor. Dégg naa dem sall Papa Kane, fekkewu ma carrière am, mais nee nañ moom la amoon, moom avantage boobu la amoon. Heure bu la nattee bu gauche bi dalee, pare nga ci. Donc Liss am na ko. Moo tax ma ne la ñaari pied droite la ñu. Tey su ma doon analyser, damay wax ne xeex bi mën nañ ko démarrer rek, mais man bëgguma trop ñu sax si xeex bi. Kii njëkk a song, jàppal bu baax li ma la wax, kii njëkk a song ragal naa ni mooy am ndam si combat bi.
Loolu du sa.